Morceau bi mu nekk morceau boo xamante ne dafa nice. Tonton Ibou gis ni morceau bi bi muy nekk temps bu Madonna ci boppam dafa nekkoon morceau boo xamante ne nit ñi dañ ko bëggoon et que ñun tamit dañoo woote fiesta, woote fête, et que dañuy xool loo xamante ne tamit buñ ko defee nit ñi dinañ ko bëgg. Moo tax ñu jël morceau Madonna bi, mbalax ko, defar ko affaire sénégalais, def ko mbalax ko mu saf, ñu jël ko nag way ko.
Mais justement, si mbalax boobu am na ñu ni way bi dafa bëri rythme de trop quoi en fait, mënoon na peut-être gën a doux ak mbalax bi.
Parce que ñun Sénégal lañ nekk te ñun Sénégal mbalax la ñu xam. Faaw ñu defaral leen mbalax pour mu mën a kii, parce que xale yi boo leen tegalee, parce que peut-être xale yi boo leen tegalee way bu du mën nañ ko déglu nii nii rek bañ ko bëgg, mais comme que ñun mbalax lañ xam, moom mooy suñu culture, forcément dañuy def mbalax pour ñu gisoo ni ñu ko génnee après nit ñi bëgg ko, voilà.
D'accord. Alors Aïcha, yow en fait, comme ni ma ko waxee, yow génne woon nga benn single avant la fiesta bii nii. Voilà, peut-être yow am nga benn xaw nga démarqué wu tuuti en quelque sorte diggante boobu ak léegi ci morceau bi nga xamante ni yéen a ko roy muy Madonna. Comme ni nga ko waxee, amoon benn difficulté, mais bu weesoo rythme bi, lan nga ci wax? Ñu bari nañ rythme bi dafa bari quoi en fait, dafa xumb de trop quoi. Morceau bi xumb na si yow wala xumbul si yow?
Non, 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 mais xam nga lépp loo gis rek dafa am thème. On parle pas d'acoustique. Waxuñu acoustique. Lu nekk ak voilà noo koy defee. On a parlé de fiesta. Fiesta, xam nga mënoo ko way def sa acoustique taxaw ku lay feccal. Te dañuy feetu. Voilà, c'est quelque chose de rythmé. Loo xamante ne ñi ñu koy dégg fecc si. Voilà, foo si. Te nag li ngay naan dafa fort et tout, man c'est la première fois ma di ko dégg.
Non, mais en fait damay sukkandiku un peu si commentaire. Xam nga commentaire, c'est pas tous les commentaires ñooy positifs. Dina am yoo xam ne c'est assez critique, donc li critique li laa lay wax en fait.
Si, mais ku nekk tamit am nga droit am sa commentaire, loolu moo tax ñu def ko fii. Voilà, ku nekk am sa point de vue si way bi. Mais ñun so la moo tax ñu def mbalax bi, c'est parce que fête la. Thème bi wuyu na ak li ñu musique bu ñu def muy fête, nit ñi fecc kaf foore, te ça tu peux pas le faire en acoustique, mënoo ko def ak leneen. Voilà.
D'accord. Bon, man personnellement après dinaa la wax mi ban appréciation la am ci musique bi. Donc dinaa la ko wax peut-être balaa émission bay jeex. Mais Bintou, yow sànq dama la gis ci préparation 31 de 30 décembre bi grande, dama gis nga jël morceau Titi, yow yaa ko choisir?
Non, Tata Ngoné moom.
Sa jikko.
Tata Ngoné moo ma ko tànnal, moo ma tànnal jikko bi, après ma jël ko reprendre ko.
Souvent bu ñu leen tànnalee morceau, da ngeen am choix peut-être ni ko est-ce que duñ jël?
Dañ lay laajte, dañ lay jox bii ne la bii laa la tànnal ba xam bëgg nga ko ou pas. Léegi yow c'est à toi de voir, nga xool bu nekkee way bi neex na la nga jël, su nekkee aussi way bi kiiwu la da nga ko naan changer ma, mu changer la beneen.
Et tu penses que tu seras à l'aise en fait boo demee Grand Théâtre?
Si, sentir naa sama bopp, moo tax ma jël, moo tax ma nangu ko.
D'accord. Aïcha, yow tamit morceau gis naa nga jël Viviane. Ah, mën nga yëkkati sa micro booy wax tuuti pour mu gën a leer. Mën nga dañu gis nga jël Viviane yëg-yëg, ñëpp xam nañ da nga am sa voix, sa tonalité voix dafa am benn accent ak Viviane. Donc ndax yaa ko choisir? Sinon bu ñu la ko choisiree da nga ko jox rek nga d'accord wala?
Bon, ça dépend nag, parce que way bi c'est pas encore choisi. Man officiellement lu ma war a way mooy ràngati. Mais bon, ça dépend, xamaguñu ndax 100 % dinaa ko way ou pas. Voilà.
Mais kontaan nga si quand même?
Bien sûr.
Maa ngi gis sànq yaa ngi si way. Bon, man maa ngi bëgg en fait bi ngay way si way bi.
Ouais, mais way ay way Viviane dafa neex.
Mais sa diggante ak Viviane, lan nga ñu ciy wax en fait?
Viviane sama maman la. Voilà, sama maman la, dafa baax. Voilà. En plus day encourager jeunes yi. Jeunes yi nga xamante ni surtout ñoo ko bëgg, da leen di encourager, c'est une maman et tout, voilà. Référence.
Référence la. Yow nag Titi?
Moom Titi artiste bu mag la, ku ko xam-xam ni way rek lay def. Donc boo bëggee def, boo bëggee nekk waykat bu mag, forcément da ngay déglu Titi, surtout jigéen ñi.
Mais Titi ni muy woyam dafa metti en fait pour.
Titi moo tax nag boo bëggee metti bi metti nag, moo tax boo bëggee mën way dëgg, faaw nga déglu ko, di jaar ci ay wayam pour nga mën a am yow li nga bëgg.
D'accord. Alors Aïcha, dama gis complicité bi am seen biir. Est-ce que yooyu loolu yéen cinq yi ma gis ci Fiesta bi, c'est juste pour la musique wala en dehors de la musique da ngeen di fréquenter tout le temps?
Bien sûr, en dehors de la musique, ñun ñoo màggandoo en fait. On a grandi ensemble, ñun cinq ñëpp ñu nekk. Voilà, ci son bi. Alors c'est normal que ñu am complicité. C'est pas tout simplement ci way bi dañ ko sentir, moom moo tax ñu def ko clip. Alors c'est pas du tout loo xamante ni on le sent pas, ni ñu mel ci clip bi noonu la ñu mel en vrai.
Am mais en vrai, mais dañ ciy gis tamit benn touche Jaara. Jaara, voilà, ñëpp xam nañ ko ah, donc mais absence am dafa xawoon a yàgg tuuti. Ni mu ñëwaatee, naka ngeen ko dundee?
Waaw, dañu kontaan, Jaara sunu Dañu kontaan.
Non, waxaat ko, waxaat ko, nga ne dañu.
Dañoo kontaan trop parce que Jaara moom suñu sœur la. Comme ni ma ko waxee rek, ñoo màggandoo ñun ñëpp.
Quand même.
Voilà, bu ñu ñëwaatee, ñun ñëpp suñu biir di àndaat et tout, surtout Fiesta bi, c'est daf ñu marqué ñun ñëpp parce que voilà, delluwaat nañu xale yi, ñu ngi doon xalaataat bi ñu nekkee xale li ñu doon def et voilà, ça fait grave plaisir.
D'accord. Alors bu ñu ñëwee ci 30 bi, yow am na ay questions yu ndaw yu ma la réserver ah, mais bul tiit quand même. Léegi en fait bu ñu ñëwee si 30 bi, lan la Sénégalais yi mën a xaar, rawatina xale yi quoi en fait, parce que feetu xale yi la, xale yi ñooy ñëw ci Grand Théâtre?
Xale yi dinañ ci gis seen bopp bu baax parce que spectacle bi ñoom ñoo ko moom. Ñun dañuy ñëw nii parce que.
100% live.
Non, pas live, mais xale yi ñoom ñoo ko moom. Genre lépp loo xamante ne mag ñi dañ koy def, xale yi dinañ ko def ci jour ba, muy tëgg bi, théâtre bi, way yi, taasu yi, yëpp xale yi ñoo koy def te xale yi aussi ñoo koy seetaan. Kon dinañ ci gis seen bopp bu baax.
Ñëw Jaara bi.
Ñëw Jaara bi dañ ci kontaan. Mi ñu gisee message bi ci biir groupe bi, dañu kontaan. Dama génnaat groupe bi, demaat message at ko, mu ne ma gaaw nga, ma ne ko gaaw naa mos. Dañ ci kontaan trop ndax affaire yi daf ñuy delloo ay 2012, 2013, ñuy fàttaliku souvenir yi di ñëw buñ nekkaatee un groupe, di fàttaliku affaire yi di neex. Voilà, mu nekk contentement boo xam ni too foo ko natt rek weesu na ko.
Mais Jaara, yan folie la doon def bi muy nekkee xale, loo xam saa yoo ko xalaatee da ngay rek?
Ay fecci dof, ay waxi dof. Moom noonu la mel, dafa mën a ruube, noonu la ko Yàlla bindee, day tooñ rek, day tooñ rek. Waa Thiès la, day tooñ rek, day théâtre.
Alors Aïcha, bon, en fait gis nañ nga def benn featuring ak Astar, featuring bu doy waar. Link bi duñu la laaj exclusivement link bi, mais seen affinité ndax mi ngi continuer ba léegi depuis morceau bi ba léegi yéen ngi nekk ay xarit?
Bien sûr, bien avant morceau bi même amoon nañu sama xarit la et tout. Alors même après morceau bi, voilà.
Donc lan ngay wax si le 30 bi?
Le 30 bi daal, incha Allah du yomb. Parce que réserver nañ leen lu bëri. Surtout xale yi mag, xale yeeg mag yi ñëpp. Incha Allah dañu génn si beneen plateforme. Incha Allah yu bëri ñu leen di waajal le 30. Di leen jox rendez-vous yéen ñëpp ci Grand Théâtre ngeen ñëw.
Mais dañu gis tamit seen groupe bi mi ngi commencé di maanaam ñu ngi commencé di marié. Gis nañ Jayla, gis nañ Ndate. Yow nag kañ lay doon?
Waaw, ndaxte heure am dafa jot mu dem. Jayla heure am jot mu dem, man sama heure bu jotee damay dem.
Mais waa ji mooy nekk di wër-wër la wala en fait?
Man daal li ma la wax du ma ci kii.
Doo ci yokk, doo ci wàññi.
Du ma ci wàññi. Ku heure am jot nga dem. Ku sa heure jot nga dem.
Mais parfois damay gis parfois Aïcha, sénégalais yi souvent si yenn commentaires yi sa page Instagram, parfois dañuy commentaire ni Aïcha parfois ni muy solo day xaw a indécent wala genre yu demee noonu ci colin bi. Parfois nit ñi dañ koy xaw a critiquer. Lan nga leen ci wax?
Bon, man je trouve pas. Mais vu que les Sénégalais moom, comme ñii bu ñu ñëwee apprécier, ñii dañuy naan déedéet rafetul. Même boo soloon ibaadu sax ñu ne ma kii ak seytaane, xool ko muuraayam bi. Alors pour dire que lépp loo mënti def rek, dañuy critiquer. Voilà, yow léegi da ngay def loo sentir rek.
Voilà. Mais ça vous arrive parfois nga posté benn photo, Tata Ngoné message la ci suuf wala dara ne dindil photo bi, li nga sol lii wala dara, musula arrivé en fait?
Ah, du jeex. Tàngoor ne maquillage bu ëpp sax da lay woo. Dindi lii, genre sa maquillage bi nangam nga dindi. Mais c'est normal, genre dañuy woote di Di wax genre tu dois faire ceci, tu dois faire cela. Après yow yaay da xam nga nit matul. Voilà, c'est après yow yaay jéem a kii rek.
D'accord. Voilà, en fait yow tamit dama lay laaj en fait seen vie d'avant ak vie d'aujourd'hui. Parfois léegi boo rombee nit ñi dañ naan Bintu mu ngi ne kaay ñu photo, kaay ñu snap, dama am anniversaire. Ak est-ce que yaa ngi doon xaar ci timing bu gàtt bi, macha Allah, que ni affaire yi dina egg buzz bi daal wala pour mu leer?
Mi ngi fi, mi ngi fi. Loolu dañ koy jot, duñ ci jug. Journée bi li ngay jot ci ay vidéo anniversaire, Yàlla rek a tax may wax, dafay bëri. Yenn saa yi damay am ñoo xamante ne sax du ma leen a mën a defaral. Après dama koy fàtte ba damay xoolaat date bi ne i diw de waxaloon na ma naa ko defaral vidéo. Du lu may neex, mais nekkul tout le temps dañuy am jot bi aussi. Mais heure buñ ko mënee rek dañ koy def. Heure bu ma ko mënee rek maa ngi defal nit ñi vidéo anniversaire ak yooyu noonu.
Bintu, gisaguñ la ci sa single à part en fait.
Dafa pareegul, ñoo ngi ci maquette naa ba pare, enregistrement moom ma dese, mais dafa pareegul. Dafa Ñu ngi ci dolli genre way traditionnel la, Olof Njaay et tout ça.
Ban thème la? Loolu ngay gën a nekk à l'aise.
Tonton Ibou moo ma tànnal traditionnel, moo ma tànnal.
Dañ la tàllal traditionnel.
Moo ma ne traditionnel bi dina baax ci yow te dinañ di nga ci am kii yu bëri. Moo tax ma ne ko waa d'accord, moom lu mu wax rek la, parce que moom moo ñu yar, xam nañu, xam na ku ci nekk côté bi nga mënee. De ce fait bu ñëwee ne lii diw lii mooy baax pour yow, comme ni ñuy tànnalee nii ñuy def muy cartonné, noonu la ñuy tànnalee ñuy kii.
Naka ngay dundee showbiz bi en fait, comme léegi ni ma wax nga war a moytu tout le temps site internet yi war la bindal tout le temps, ñu lay boo demee fenn da ngay moytu pour bañ a juum ci dara, en tout moment mën nga am problème ak naka ngeen di sàmmee noonu?
Duñu génn. Liñ koy sàmmee mooy duñu génn. Suñu waree génn, ñun ñi ñooy ànd génn suñu biir, suñu paree delluwaat. Duñu dem ay duñ dem fenn parce que dañuy bañ genre ñu bindal ñu. Ku ñu bindal la ñuy bañ, moo tax duñu génn.
Bu leen jëfee ne duñ.
Suñu
Su leen jëfee da ngay bañ jëf ñu bind wala?
Waa, duñ leen may lu ñu bind parce que defuñ ñu, man boog defuma.